Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Mbokk yi, gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñëpp, di baalu xaq ñëpp. Yàlla nanu Yàlla bari jéggal suñu diggante ak moom te dox suñu diggante ak suñuy moroomi jaam, ba lii waral toppante ba tax mu naan bu ëllëgee aljanna li muy neex neex bala caa kenn dugg. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi ciy dugg. Bala caa kenn dugg day am lu muy dindi ci nit ki. Ñun nag Yàlla nu Yàlla defal aljanna joo xam ne du am benn charte, fekk set nañu wicc fii laata ñu fi bàyyi ko. Tey tomb bi ñu fas yéene waxtaane, fàttalente ko ak bokk jullit yi, moo di benn ci ponk yi nga xam ne soo ko boolee ki moroomam moom la ñuy tuddee al islaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama am na ku ñëwoon ci xadiisu Seydina Omar radiallahu anhu, fekk ku muy waxtaan ak jullit yi, toog ak ñoom, mu ñëw ba sës ci moom rek, fab ay bëti woomam teg ko mu sës rëkk ci bëti woomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne kenn doxul digganteem ak moom. Mu fab loxoom ya teg ko ci kaw fi tolloog pooji nit ñi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: "Dama lay laaj ay laaj." Yonent bi ne ko: "Ayca." Mu ne ko: "Luy imaan mi ngay waxtaan nit ñi saa su nekk?" Mu ne ko: "Mooy nit ki gëm Yàlla ci xolam ne mooy Yàlla, gëm ne gëm Yàlla googu ne mooy mu gëm ne mooy Yàlla, day am yi muy àndal, gëmaale ko gëm nga wér ne malaayika yi ñu tudd te gisaguñ leen, lépp lu wér la. Téere yi nga xam Yàlla daf ko doon yónnee jaamam ñi, di leen ci wax seen digganteeg moom ak seen digganteeg seen moroomi jaam, yi mu ci xam ak yi mu ci xamut yépp dëgg la. Yonent yi noona, bis penc, ab dogal, bis penc gëm ne mi ngi ñëw, bis bi sax dañ ko gën di jege, gëm ne it lu am Yàllaa ko dogal, moo xam muy lam nam ko gënale ci xelam bu gàtt wala nam gise ne daal lu metti la, te Yàlla du juum. Waaye it gëm ne yonent bii nga xam ne moom la toogal di wax mooy mujj ñëw ci ay ndawam, ci la lépp di mate. Su xasee ba noppi, jëfe rek mooy des, waaye amatul lu ñuy xaar loo xam ne day am lu leen ci lënt. Mu ne ko loolu mooy imaan. Mu ne ko lislaam mooy lan? Waaye ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tuddal lislaam mooy lan, lislaam mooy li ñuy def ci kaw ñi di ko gis. Imaan moom balaa wér ci bëti nit ñi, Yàlla dana ko xam, waaye balaa wér ci bëti nit ñi nag ñu xam ne kii mu'min la, daf koy jëf ci ay cëram ñu di ko gis, mu di ko jëflanteeg nit ñi ñu di ko xam. Ñi ko xam xam ko, ñi ko xamut it buñ ko déggee yàkkamti ko gis lool, te buñ ko gisee dutuñ bëgg a tàggoo ak moom. Daf ko ne lislaam mooy ginnaaw bu nit ki fasee fas-fas yooyu ak yi muy àndal yépp, mu wax ko ci làmmiñam, te nee nañ as gor moom moom boppam, fu ko neex dem, lu ko neex joxe, mën naa am lu ko neex lekk bu dee lu dagan la. Waaye nag bu fekkee daa wax, nit ñee ko moom, nit ñee ko moom ñoo koy atte ci ni yaa fi waxoon nangam ne da nga ko bàyyi, wala yaa fi waxoon nangam da nga ko def. Su boobaa nit ñi ñoo koy atte, ñoom ñoo ko moom. Mu wax ci làmmiñam nag ne: "Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan rasulullah wala abduhu wa rasuluhu." Yonent bi nee na, yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam nee na abduhu wa rasuluhu moo ko gënal. Subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram. Su waxee loolu ci làmmiñam nag, bisub keroog ba ba muy faatu, ya cay topp yépp mi ngi gàllu ci aw loosam. Li feeg mi ngi ànd akum xelam, wala nekkul di nelaw, wala xamut, maanaam doon ko xam tàggoog sagoom, waaye li feeg mi ngi ànd ak sagoom daal di ràññee, loola da koy war na ko, tudd ko wàcc mukk. Ya ko cay war mooy lan? Tuddal na ci aj Màkk, mooy julli juróom, Juróomi yoon la bis bu set. Yent yi, yett yi ci bëccëg bi la gën a nekk, yaar yi nekk ci guddi, ndax day fekk jant bi so. Wala boog bu dee jullit suba la, daanaka guddi gi jeex na, bëccëg day gën di jege. Bu dee tisbaar ak takkusaan ci digg bëccëg bi lañ nekk. Bu dee timis, diggante fi jant bi sooyee la daanaka rek buy soog a dugg ak fit guddi gi tàmbalee. Gée moom day fekk guddi tàmbalee moom bu wér. Mu ne julli moomu nag, li feeg nit a ngi dund ta di ànd ak sagoom akum xelam, mi ngi gàll ci loosam, loosu jullit bi ba ba muy faatu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ci beneen xadis, julli mooy li nga xam ne bu nit faatoo ba bis pénc bu ko Yàlla àtte, julli la ñuy njëkk a xool, ndax moo ci gën a taqoo ak jaam bi. Ndax lu muy def bis bu set juróomi yoon, su ko mënut dana jafe ci moom lool, muy man yi nga xam ne benn yoon par at lay doon wala benn yoon ci dund. Mu teg ca azaka, julli azaka ci topp, woor topp ca, aj Màkka topp ca, mi ñuy waxtaane. Nga xam ne ñoom juróom yooyu soo leen boolee, muy ashhadu an la ilaha illallah, julli julli juróom, di génn asaka, di woor weeru koor, te bu ko manee mu aji Makka benn yoon ci dundam mu wàcc ko. Walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabila. Ñenn ñi ne walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabila. Aj Makka moomu nag dañoo toll ci waxtoom, te bari na ci lool ci jullit yi ñoo xam ne umpule nañu darajaam lool, daanaka folklore rek lañ ko jàppe. Te moo ne moom de ci mag ñi la bokk, ci mag ñi la bokk, te Yàlla jàppandal na ko lool. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu koy wax saxaaba ya, daf na leen: yéen nit ñi, xam leen ne Yàlla bis ni ki tey farataal na ci yéen aj. Am ko ne ko ndax at mu jot la? Ndax baatu aj xamoon nañ ko, xamoon nañ ko, waaye aj goo xam day ànd ak yéene nag, te fekk gëm Yàlla laal ko, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li mu indi lépp, moo tax Yàlla di wax aj. Léegi am ku ne ko ndax at mu jot la? Mu ne ko waa, benn yoon. Su ma ne woon waawkat, at mu jot lay doon te du ngeen ko man. Moo tax ba Yàlla ne du waxe ba kanam, saa su ne dañuy gis lu koy gën a firndeel ci suñuy xalaati bopp ñun. Ndax bu ñu dëkkee Sénégal wala fu ko gën a sori Makka, te at mu jot dañoo war a waaj dem, ni ñuy waaje bis bu set di julli, dana yéeme lool. Waaye la yukallifu llaahu nafsan illa wusaha. Yàlla mi bind nit ñi xam na la ñuy man ak la ñuy tële. Barab la boo xam ne, ponk la boo xam ne fa ñu tënk ne fa lañ koy defee ak la ko wër, Yàlla dafa yëkkati nit ay daraja. Maanaam fu nit toll woon bu ajee Makka te nañ ko santaane, Yàlla da koy yéegal mu weesu foofa, ci baax, ci jege ko, ci bëgg ko. Waaye lu fa way yóbbaale woon it ci ay rëcc rëcc yoo xam ne jotu ko woon a tuub, ndax fàtte na ko, Yàlla daf ko koy faral ni aw rëdd. Te su boobaa waxi yonent bi mu wax ne aj gu mel na mu war a mel, bu ko Yàlla nangoo, amut lu mu koy fayee jaam bi lu dul aljanna. Dellu waxaat ne aj guñ nangu nag mooy aj goo xam ne ba ko waaja di aj defut yenn caaxaan. Waxuma ay caaxaan sax, waaye xuloo bu tàng bañ naan téel ke, wala werante wu tàng, wala wax ay kaf ñuy ree. Aj gu mel noonu ku ko def, tënku ci arkaan yi ak waajibaat yi ak mustahabaat yi ak aadaab yi ba mu àgg, day mel ne liir buy soog a juddu. Liir buy soog a juddu, ñépp mën nañoo waat ne kii amul bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooka noonu lay sete wicc ca ay bàkkaar ya ko toppoon, yam ci xam ak yam ci xamut yépp. Yàlla na ko Yàlla defal ñi nar a dem ñépp te mën a dem. Li jiitu nag ci kuy aji Makka, Sëriñ Tuuba tënkoon na ci téereem bu ñuy wax Xuqal bukaau ala saadatina amwaati tabkil araadi alayhim kasamawaati. Saa su nekk ñi ngi koy jàng ka jàngaat, waaye tënkal nañu ca aayaat quraane yi nga xam ne day wax ku bëgg aji, ana nu muy aje ak aj mooy lan. Day wax ci ay kilifa yoo xam ne xuqal bukaau alayhim, di wax ba naan dañoo Jaaroon ci yoon woo xam ne dañoo amoon nuñ ca jaare. Jaar ci yoon buñ ko dee wax ab tukki la ñuy tudd, ak lu mu gàtt-gàtt rek tukki la, ndax jóge ci ab barab dem ca beneen barab la. Sëñ bu mag bi nag wax ne ñoom seen waajtaay ba ñuy dem nii lañ waaja woon, dafa am fu ñu bëggoon a dem. Bokk na ci li gën a ñor ci ab tukki moo ne aj de ak tukki ab tukki la, waaye ndax tukki moo ko tukki yëpp ñoo yam? Moo ko tukki yëpp yemuñu, déedéet. Doonul dem seetaani rek Makka nañu ko liggéeyee ci rafetaay ak alxuraan ju neex dañ fay jàng ak nodd yu baax ya ak liqaam yu baax ya ak barab yu sell ya te am pàttaliku lool, déedéet. Waaye ndax mooy dem Madinatul Munawwara rek fa ku tedd ga tëdd sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam ya ak waa këram ya. Boo demee ñu ne la fii la taxawoon di def nangam, bis sangam fii la taxawoon di wax nangam rek, nga dem mel ni ab touriste kese, xaw ñu ta bokk ak tukki yooyu. Moo tax sëñ bu mag bi ne fa maqsadun wa huwa ma yufdi ila safarin minha dalilun ka cheikhin di futuhaati. Maanaam ku bëgg a tukki, la ci jiitu mooy mu xam fam jëm, bëgg a dem nga daa am yi muy àndal, mooy dalil. Fee daf ko tudd ab sëriñ, waaye bu dee ci aj Makka xam-xam moo ci jiitu, maanaam xam aj mooy lan, ak bu demee lu mu fay def, ak nu mu koy defee, ak lu ci nekk bu ko defut lu ko cay war, leen lu nekk ak amam solo ci aj gi. Benn mu teg ci ne wa zaadu wa huwa tuqaa minha silaahuhumu wa huwa alwuduu alladi yanfi najasaati. Bokk na ci gaa yu baax ya bu ñu mësaan di tukki dañuy mel ne kuy dem Makka, ndax dañuy am dalil, mooy am lu leen leer ci fi ñu jëm mooy fan, ana ko fay dem, ñaataa koy paas, ana oto yu fay dem, bu dee avion yan compagnie moo fay dem, ak bato yi. Ñaareel ba muutub yóbbal, nee na yóbbalub kuy dem Makka mooy ragal Yàlla. Wa tazawwadu fa inna xayra zadi taqwa. Waaye ku daan demit di tukki di dox dëkk ak dëkk, daana yor gànnaay di ko faggoo lu ko mën a dogale ci diggante bi. Nee na ñoom seen gànnaay, ñoom gaa yooyu mu doon wax, mooy fu ñu toll ñu ngi yor am njàpp. Njàpp moo njàpp nag li ci ne ci ay mbóot waxtaanu boppam la, waaye njàpp mi nga xam ne di tàggale nit ak najaasa. Te am na kilifa gu nekkoon fii Tuubaa rahimahullah, daana wax, dañ ko wax accident yu bari yi ci yoon yi, mu ne accident yi day képp koo xam ne saa bu njàppam tojee mu jàppaat, bu demee ca waajukaay ba buy waaj jàppaale fa di ko tukkiwaale, Yàlla mën na koy musal ci accident. Firi na loolu waxi Sëriñ Tuubaa ji. Waaye ku daan tukki it bu ko guddi jotee faw mu soxla ak niit. Am na koo xam ne bi Mercedes di soog a ñëw Sénégal, bokkoon na ca ñañ doon wan oto bi lu ci nekk la muy jariñ. Waxuñ ko pièce bi lu mu ciy def, waaye cosaan bi, loolu mooy xam-xam bi, cosaanul pièce bi yi ko composé yi ñu ko defaree ak lu ci nekk lam cay jariñ ci saayir. Bokk na ca làmp yi. Dama koy tàggu ne ko maa ngi dem, mu ne ma foo jëm, ma ne ko Tuubaa. Mu ne ma guddi na te ngaa fanaan, ma ne ko bàyyi ma dem rek. Mu ne ma ah, ba ñuy wan woto day def nañu làmp yii, lim ciy jariñ mooy booy dox ba guddi jot te àggoo fa nga jëm nga taal ko, àggalee ko saw yoon. Waaye kenn du ko taale ci dëkk di génn dëkk di tukki. Moo tax sëriñ bi limaale ci tukki bu ñuy def ba gaa yi doon def bañ jëmee ci Yàlla, lam la cay ab làmp ngir bu guddee nga niite ko sa yoon ba jàll, mooy di tudd Yàlla ak di fàttaliku Yàlla foo toll. Minha siraaju bi dikrillahi jalla ala minha almataaya bi himmatin aliyaati. Murit it bu doon dem ñaare daana yor Kaala goo xam ne bu bëggee julli laal ko, bu bëggee yanu teeñoo ko, su bëggee waaxu laxasaayoo ko, wala mu liggéey ci sëriñ bi. Minha al ukaazu wal bi ajzin wal xizaamu lada ahli tariqati xazmun bil xaqiqaati. Bokk na ci it koo xam ne daa am gàllankoor dox ak tànkam di waaxuy dem. Sëñ bi nee na ñooña bu ñu daan dem daanañ yoraale ukaaz, mooy aw jàkk wala ab tum yat woo xam ne daal dañ koy dolli ko ci seen ñaari tànk yi mu ñetti tànk, waaye ak laxasaay xisaam. Waaye nee na seen laxasaay gañ daan laxasaayoo bu ñuy tukki ñoom ak dogu la, ak dogu ci fas yéene àgg fañ jëm. Wal xisaamu xasmun. Waaye nag la ci gën a ñor xomm moom la tudde léegi dalil, mooy manhaj, minhaj li kullin jaalna minkum shariatan wa minhaja. Minhaju jullit nag bu fas yéene dem Makka, moom la tudde dalil léegi, mooy sharia, xam aj Makka tolluwaayam, kim war, li koy tax a wér, nu waajal ko ci anam googu, fas fa yéenee dem, jël xam-xam def ko dalilam, jël taqwa ragal Yàlla def ko ab yóbbalam, jël fu mu toll mi ngi waaj mel ni kuy bëgg a julli jàpp def ko gànnaayam, jël dikrullah def ko ab làmpam, jël kaalaam def ko himma aaliya, yitte ju kawe, waaye jël jàkk yi nga xam ne moom lay dimbandikoo di ko sukkatoo di dox ak laxasaayam, mu def leen dogu gu ma sëkk ci ne la fa Yàlla diggee danaa ko fa jële, ndax ñim ko santaane ni laa ko fas yéene defe. Waaye manhaj fu muy teg tànkam, ku muy jëflanteel, ku muy jaxasool, mu teg ko ci sharia bu leer nañ, fi muy jóge fii di tàmbali di waaj ba ba muy dellu si. Moo tax fii buñ ko déggee danañ ci dàq baatub ziyaara ba ma tuddoon léegi rek. Da nga dégg ñuy aji naan damay ziyaara ji, ndekete yoo kenn du wax damay ziyaara ji, waaye damay aji Makka lañu war a wax. Waaye nee na rufqa, àndandoo baax na lool ci ku bëgg tukki ku nekk, rawatina ku bëgg a dem Makka, aji Makka, siyaare waale sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun maa alwafaai bi sidqin fi l uxuwaati. Kon aj Makka cig tënk mu ngi noonu, bokk mi jiitu na ma ci, Yàlla na ko Yàlla fay. Yii kum daje ci moom na xam ne Yàlla aj gàll na ko aj Makka balaa yóbbu kenn ak ku mën a doon, moo xam ndeyam la wala baayam la, na jëkk a dem moom, ndax moom ndeyam ak baayam lañ ko bokk gàllandoo. Bépp jullit boo xam ne mi ngay comme xelam, maanaam mu kàllaf la, sarti mu kàllaf nag moom itam beneen waxtaan la, waaye daal ku xas ba am 20 at ànd comme xelam te weeru aj Makka yi tàmbali, muy weer wi ñu nekk, weeru korite, weeru diggi ba weeru tabaski am 10 fan, su fi mënee dem Makka ci ne ko mbokk mi doon tudde léegi, na xam ne aj Makka war na ko bala moo yóbbu kenn, na dem moom ba noppi. Jàpp nañ ne nag dem Makka maga ko war a def. Da ngay dégg ku naan man gone gu xonq cooy laa, te fekk gone lañ fa bëgg, lañ fa soxla ak yañ fay joxe, gone ko gën a man mag fuuf, gone moo ko gën a man mag fuuf, ndax ay déplacement la, ay jànkonte la yu ñuy taxawee yoo xam ne bis yam fay am du am genn jot, saa su ne mi ngi ci kër kër. Kon loolu gone moo gën a yey fuuf ci dem Makka ci yóbbu mag moo xam ne day am 70 at, am 80 at. Am na si ñoo xam ne bañ demee hôtel bañ daloon sama dina génnuñu ko dem fenn ndax mënuñu, waaye bañ demee Makka yi génnuñu Makka dem fenn, demontré wuñ ci sax far Arafa, te alxajju Arafa, ndax ñàkk man. Su ci loolu nag day am ñu ci amub yan lool, muy ñi nga xam ne ñoom lañ teg ci seen loxo Ñiy seet ñi war a dem Makka ak ñi mënta dem Makka, ñi mën a dem ak ñi mënta dem. Magum 80 at nuñ koy xoole ba mu mën a dem ànd ak gone ak 40 at wala 35 at. Loolu itam war nañ cee ragal Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Am na ñoo xam ne coono yu métti yi ñu fay am ci kaw, amuñ ëtt buñ toog, ëtt boo xam ne ngelaw da leen di upp saa su ne ñu ci biir climatiseur, di naan ndox mu sedd te soxlawuñ ko, di lekk lekk yoo xam ne bokkut ak yooyu ñu doon lekk, te dañuy tere ko fa yóbbaale ay lekk léegi. Loolu it ñiy seet nit ñi ba naan kii mën naa dem, kii mënta dem, war nañ cee ragal Yàlla bu baax. Waaye yi tax nit mën a dem Màkka, gannaaw bu yentee dajee ci moom, muy doonub jullit, doon mukallaf, amum xel te am alal, te waxtu aj jot, waxtu aj bu jotee, bu jotagut weeru rajab ak shaabaan ak ramadan, aj Màkka jotagut. Waaye tam xarit ak diggu gàmmu, gàmmu jëm ci kaw itam, aj Màkka weesu na. Bu demee fa ñuy dem fépp, def la ñuy def lépp itam, taxut ak ajam wér, waaye simple touriste lañ koy jàppe bu bëgg a sonal boppam rek. Waaye man gi daf cee am solo lool. Man gi bokk na ca amug wér, wérug yaram, ba mu wóor ko ne yañ fay def yépp yaramam mën na ko, moom ci boppam mu wóor ko, mu soog a dem ci ñay seet. Te buñ bindul këyit du baax. Moom ci boppam war naa mën a xam boppam, ku ne yaa gën a xam sa bopp sa morom bu Yàlla weesoo. Wér gu yaram su amee ba mu wóor ko ne mën naa def lépp, mu am alal ju doy joo xam ne dana ci mën a dagg billet, bàyyil fi ak njabootam luñ lekk ba ba muy ñëw. Am na ñu ci boolewaale ay bor, fayaale ay bor, fayaale ay bor. Anamuk man gi nag, ginnaaw bu ak wér amee, sart yëpp daje, mën na koo ñaan ñu may ko ko, wàññiwul dara. Mën na ko leb, bu ko wóoree dana fay, ñu lebal ko ko, ñu lebal ko ko. Waaye ginnaaw ay avion mi ngi am yu baax, lu ay raaxe la ak ay markab, ku ne xam na ne kuy dem avion moo koy yóbbu bu amee paas. Waaye ndax yoon yi wóor nag wóorut itam, bañ daan dox di dem la, wala ñuy war ay fas ak ñenn ñi dox ba Caad, dox ba Soudan, dox ba jéggi al bahrul ahmar. Waaye léegi ay waxtu yu néew la avion bi naa wàcc. Kon li gën a am solo ci waxtaane ko daal mooy soññante ci xam la ne ponk la ci ponk lislaam yi yoo xam ne ku ko mën te defu ko, Yàlla mën na ko koo topp. Moo xam mu yóbbu 100 nit Makka te demagutoon moom, moo xam mu yóbbu 1000 nit Makka, waaye yóbbu yooyee Makka yépp yu baax rek la, waaye taxut dem Makka wàcc ko, Yàlla daf ko koy régler bu àllaaxira. Bu mënee na dem ba noppi, jullit la, ab taalibe la, mukallaf la, mi ngay comme xelam, kenn mënu koo nax, ku mënta nax it mënoo koo nax. Waxtu aj jot na, am na alal, am na wér, lu muy xaar? Xamut dana fekk déwénam déet. Na yóbbu mère bi ba noppi, wala mu yóbbu paa bi. Bu dee murit mooy na yóbbu sëñ bi ba noppi, wala mu yóbbu soxna si. Lu baax la rek. Lu tax ñu ne doon mukallaf? Am na ñoo xam ne bu ñuy aj dañuy yóbbaale seeni doom yu ndaw. Doom ju ndaw yooyu nag, su fekkee ku xàmmee la, ki ñuy wax ne mën na ànd ci sàppe, ki ñuy wax ne moom gone gu ndaw googu ak mag suñu àndee ak ñaari mag ak gone gu ndaw, nañ jiital kenn, ndax gone gu ndaw gi ak mag mi mi ci des defar sàppe. Mooy gone goo xam ne julli ba yàgg mën na ko fa ñukk daw. Gépp gone gu mën a ànd ak mag di julli ba mu sëlmal, suñ ko yóbbaalee tam man li mag ñi man lépp, aj gu wér la def, waaye wàccagu ko nag. Wàccagu ko. Waaye su demee ci biir aj gi, laata ñuy taxaw Arafa, mu doon mukallaf, ak ajam wér na te wàcc na ko ni mu wàcce mag. Waaye su fekkee gone gu ndaw la goo xam ne dañ koy gàddu fi ñu dem jëmee ko fa ba aj gi dellusi, mu toll na mu toll woon, aj wàccagu ko, aj ga wér na nag, ndax def na ko ni ñu koy defee, waaye moom wàccagu ko ndax matagul mukallaf, ñi ngi ko gàll ci seeni kaw, seeni loos. Loolu tam ñu yóbbal seen doom, mat na ca bàyyi wàlla xel. Xale bu tuuti dem ñëw ñu naan ko alxaaj, wax nañ dëgg, alxaaj ak mu'tamir, waaye nag taxul mu wàcc ko ba tey, ndax doonagul mukallaf niñ ko gàlloon. Luñ ne nag ci ab jullit ku ko def dem aljanna, Am na ci ñoo xam ne dana leen ko tax a def lu baax la, waaye tabaraka wa taala daf ñuy misaal ci alquran ajjana ak yu neex ya ca nekk. Waaye nee na su ko misaalee ne aljanna ji muy dig jullit yi la fa nekk ku ne soxla na ko. Bu noppee da ngay dégg am ñu wax ne waaw moom li mu doon wax lu mu doonati sax di ñaawalaate. Yàlla nee na ñooñu nag Yàlla da tàppe seen xol ne ñii moom jeex na, dootuñ gëm mukk. Waaye ñi gëm Yàlla dëgg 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 te nekkoon ca yoon wa, dig leen aljanna ak bañ leen ko dig lañ yamale, waaye dañuy jëfe ndigal rek, lu leen ca fekk baax na. Am na fu muy wax ne mathalu jannati allati wa'ida almuttaqun fiha anhaarun min ma'in gayri aasin wa anhaarun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anhaarun min xamrin laddatin lisharibin wa anhaarun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarati wa maxfiratun min rabbihim. Dal ne kaman huwa xaalidun fi nnaar wa suqu maan xamiman fa qattaa am'aahum. Déedéet, foo xam ne fii ay dex dex yaa ngay daw ca biir, te ba mu koy wax waa Makka ak waa Madina, am na ci ñoo xam ne dex dañ koy dégg rek, ñenn ñi gis mas koo gis benn yoon. Mu ne leen dex ay dexa nga fa yoo xam ne ndox mu set wicc la, moo xam ne du nëx du forox, tànk tànk denc ko du ko tax a fura, du ko tax a amee ay wallax njaan, du ko tax a am ay lënd, du jar def am cet, du jar def dara. Xayru asin. Ay dexa nga fa yoo xam ne soow la, soow moo xam ne na nga ko bàyyi woon daaw, bu déwénee na nga koy fekk. Waaye ay dexa nga fa yoo xam ne sàngara la su neex. Sàngara nag man xawma lu muy saf, waaye xam naa ne jine fii moom neexut, ndax gis naa ne ñi koy naan saa bu ñu guuxee dañuy gañ ñi, te lu neex moom ku koy naan di gañ ñi, neexit wa des na. Yonent bi nag nee na Yàlla nee na ku ko mos fii du ko mos àllaaxira, ndax ñamu aljanna la. Waaye am na fa dex yoo xam ne lem la, lem piir, waaye meññet mu sa xel dem ma nga fa. Te it bis bu set Yàlla fëgg fëggal la ba fëgg sa bëgg nga geesu ko, mu ne la sooy fi jàmm rek. Min kulli thamarat wa maghfiratin min rabbihim. Dal ne ndax aljanna jooju nga xam ne lépp nga fa, loo bëgg baaraam ngay waxee, moo xaalid fi naar ñooy tolloo. Xaalid mooy koo xam ne dugg na sawar te du fa génn. Suqu maan xamima, ndox mu tàng lay naan, mu naqari, mu saf xorom, moo xam ne day dagg ay butit, day daggate ay butit, te lu tax dee amaat de. Sëriñ Tuubaa mi ngi misaal ci benn ci mbindam mettitu sawara ak mbugalum Yàlla, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Daf ne am na ñu yées ci mbindeef yi wax seeni melokaan, dañ ne bu ëllëgee leen Yàlla di faye tasaa la aqaaribu ma alxayaati butunuhum takunu kal qusuuri gadan wa kal buyuti duna zuuri tasaa al aqaaribu maa alxayaati fiiha bi taadibin bila mamaati wa yataada kullu man fi nnaari min natni butunihim ida riihu taani. Yal nañu ci Yàlla musal. Waaye ñooñu dañuy dugale ci ñi naan ndox mu tàng. Suñ mag bi dafa ne dafa wax ay nit, weneen waxtaan la lay doon. Su ëllëgee Yàlla day wal seen biir yi ba mu toll ne ay njëndi. Njëndi mooy immeuble yu mag yi rek, wala kër yu yaatu yi. Ko xamul immeuble xam na kër yi Tuubaa yu yaatu yi, mën naa xam kër Sëñ Suhaybu wala miirub Sëñ Seex ba ci yoon Daaru Rahmaan. Ne noonu la ko Yàlla wal ba mu toll noonu, mu duy ko ba mu fees dell ak jigéen ak jaan, ñuy dox ci biir di sab sabu jaan ba mu di ko ba mu xam ne jaan la. Bu fekkee jiit dana sab, ñuy sab sabu jiit ba mu xam ne ay jiit ak jaan la àndal, jiit yi di fett, jaan yi di màtt, te du ko tax du deewaat. Dee genn la dee na, def na ko ba noppi. Dal ne ñooñu xet gi ñuy génne buñ géexee lay génne ci seen biir ya, seen xet ga day sonal waa sawara. Bu leen xet te ña nga ña ne sawara ci seen bopp, bu leen xet gi xeeñee dañuy du mooy ñoom ñeneen ñam nekk seen biir lu ñuy def ñoom. Moo tax Alquran wax ne wa minhum man yastamiu ilayka xatta ida xaraju min indik qaalu lillazina utul ilma maada qaala anifa. Lu mu doon waxati sax naan aljanna nii la mel, sawara nii la mel, di reetaan. Nee na ulaika alladina tabaa allahu ala qulubihim wattabau ahwaahum.
Waaye walladina ihtadaw zaadahum huda wa ataahum taqwahum. Buñ ne ku aj aj gi ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane, ni mu ko doon defee, moo ne woon xool leen ni ma koy defee, ngeen di ko defee noonu, te jublu ci li ma ci jublu. Te bu ngeen ci jógee, njàngat ma ca am mépp danañ ci dellu si, danañ ci ñëwaat ci waxtaan wi di ñëw, insha Allah. Ngeen def ko bu yóbbal fu ngeen dem di ko nafar, ku ñëwaat mu yeesaat ci yow, ku ñëw ku ñëwatut it mu dund dundin wa mu doon dund ci aj ga. Am ñooñ, xam naa dëkk boo xam ne dañ ne daa am ku ñëw, boobu Alaji Bara mi ngi si, ne dama bëgg ku ma dimbale ma gis Alaji. Ñu ne ko ndaw lu yomb. Mu ne waaye dama koy laaj de. Ñu ne ko boo ko laajee lu man de dana ko def, gis nañ mu def ko ba tey. Mu ne li ma koy laaj yaakaar naa dana ko neex, mooy dama bëgg a dem Màkk, ndax kat dëkk ba ma dëkk, sàppe su jëkk sa jàkka ja, ku demul Màkka yaari yoon doo ca taxaw, ku ajuwul Màkka yett yoon moom doo mos a doon ilimaan moom. Waaye bu ñu sëlmalee ci jàkka ja bay xaaraat weneen waxtu it, fa ñuy toog, dama koy bañ a tudd ñuy xam réew moom rek, waaye fa ñuy toog moom di fa daje, ku musta aji Makka doo wax te joxuñu la kàddu, te buñ la joxee kàddu lu gàtt ngay wax. Alaji alaji tàmbaliwaat. Am koo xam ne ñooñu kon dégg guñ wax dëgg Yàlla lu tax aj jóg, aj Makka jóg, te yaatu nañ nag alxaaj rek. Am na koo xam ne dañ caa yónnee woon, yàgg na, man maa ngi ci daara, génn gu ma ko sax, waaye gën na maa néewi at daal. Ñu yónnee ci koo xam ne alxaaji diw la tudd. Kooko ñëw ne ko bàyyi diw saa bàyyi ma yónni. Mu ne ko koy sa bàyyi? Mu ne ko diw. Mu ne ko yow kenn yaru la, danga ma munta wooye ni ma Yàlla def. Alxaaji danga naan bàyyi alxaaji diw. Am na kook ci jamono la nekk, dañ koy laaj ci ab rajo ne ko alaaji diw, mu ne déedéet, alaaji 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 alaaji, ndax ñetti yoon laa dem Màkk, yoon wu nekk ak alaaji yam. Am ñoo xam ne buñ demee ak nuñ mën a demee, moo xam dañ leen a may billet ak ku leen ko mën a may, wax dëgg Yàlla mënuñoo dem, ndax ña ngay xalaat bu ñuy ñibbisi, wóor na leen ne lañ fi bàyyi woon ci dépasse jeex na, te ka leen di yóbbu du leen jox xaalis moom, billet la leen jox kese. Waaye ña ngay xalaat it ngan ngañ leen di ganale bu ñu ñëwee, doonte ngan gi bokkut nag ci aj ji, wax dëgg Yàlla, waaye ña ngi koy xalaat ba yenn ponk yi ak yenn waajibaat yi ak yenn sunna yi, sunan yi ak mustahabaat yi ak mandubaat yi, néew na lool ñu joxe ko nañ ko war a joxe, ndax di xalaat bis bu ñibbee ngan nga nu muy demee. Loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax. Waaye am na ñoo xam ne bu ñu demee ba àgg it, arkaan yi ñu tudd ci aj teguñ ko fenn. Arkaan yi mooy yi nga xam ne ku ko bàyyi déwén rek nga ko mën a defaat. Bokk na ca armal, bokk na ca aj. Armal mooy yéene ci, mooy yéene daal di def luy firndeel ne fas gu yaa ngi koy def, yaa ngi ci bëgg a dugg. Waaye dem Arafa, def tawaaful ifaada ak Safa ak Marwa. Am na kuñ xam koo xam ne loola ëpp na caa roy. Ñu ne ba mu demee ba Makka def ne du armal ndax munta woddu ji ay soxnaam di woddu. Waaye bokk yi, kooku ndax moo gën yonent bi? Xanaa bu dee ab jullit la moom munta foor a foor ba gën yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi def na ko, Seydina Abu Bakar def ko, te Seydina Abu Bakar ak Seydina Ousmane, Seydina Omar, Seydina Ali, bu ñuy lim ci aqida ashariya ñi gën ci nit ñi, bu ñu tuddee yonent bi ñoo cay topp. Ñooñu def nañ ko ni ko yonent bi defee, ñeneen ñi ci diggante ñépp di ko def. Bu dee murit la, xanaa moom yaakaarut ne mën naa dem a dem ba gën a kawe koo xam ne Sëriñ Tuubaa ko jur ci pas-pas ak ci bëgg Sëriñ Tuubaa, gëm Sëriñ Tuubaa ak topp ndigal Sëriñ Tuubaa, te ñooñu def danañ ko def. Sëriñ Murtala Mbàkke def na ko, Sëriñ Falilu Mbàkke def ko, Sëriñ Abdu Xaadir def ko, yóbbaale yi ci des. Am mu ne du ko def ndax moom du wodd, du wodd mukk jigéen, ay jigéenam di wodd muy wodd xala xalaat.
Waxumaa def yaramu neen ñëpp di ko gis. Te bokk yi foofa, Yàlla rek moo ko mën a santaane, nit ñi def ko. Moo koor. Bu yow mu tarwee jotee, gannaaw suba la tabaski gi, 8 fan ci weer wi, ba nit ñi dem Muna di xëye Makka, doo xàmmee buur, buurub réew mi, teg na ci sama bët, ak almalik wa waliyu ahdihi wa naibuhu thani, doo leen xàmmee, ak simple kuy bale dong, donte bale métier mu am solo la sax, mu làmbo yu bari, waaye daal nit ñi taxawalee naan kii moo gën a kawe, kii topp ci, kii topp ci, kii topp ca, moom la ñuy mujj tudd, donte kuy liggéey la di daan dooleem. Waaye ñooñu ñépp da ngay gis ñu woddu taraxlaayu, ngay gis seen dënn, te moo ne mooy buur bi de, buur bi réew mi wala buur sàngam wala président sàngam. Ñu dem Muna, gone yu ndaw yeeg sëfoo seeg ñépp, doo leen xàmmee, ñépp ñoo bokk lu ñuy sol. Luñ gënante gënante, lii di coton dëgg-dëgg, lii di soie, ñoo bokk lu ñuy sol, ñoo bokk fu ñuy nekk di fa yendoo ko fanaan, ba ci suba su ñu xëy dem Arafat, yendu fa, jullee fa tisbaar ak takkusaan, gontewaat fa. Ñi dañ leen dugal hélicoptère, ñi ñu dugal leen oto yi gaaw xàllal leen, waaye teewul ñoo bokk lu ñuy sol ba léegi. Jaar ca jamaraat ya, doon buur, for ay doj fi barab, tolloo leen ñëpp, dem di sànni ay doj, ñëpp koy tolloole. Yàlla rek moo ko mën a santaane, ñëpp di ko def. Waaye watu wala dagg ci sa kawar ci yenn daara yi ci des, Yàlla rek moo ko mën a santaane. Kon ku fay dem na ko waajal, Yàlla rek tax. Santaane bi Yàlla la, gàll na ci walaasam, aljanna dañ ci diggee baax na lool, waaye nag na ca fas rek, fas yéene jëfe ndigalu suñu borom, bañ a am soxla ci aljanna ak sawara, ni ko Sëriñ Tuubaa jàngalee ci Masalikul Jinaan, ci xeeti jaaminu Yàlla yi. Ñii di jaamu Yàlla te Yàlla rek lañu war a jaamu dong, ak lu ko ci fekk. Ñii di jaamu Yàlla ndax moo ko santaane, bu ko santaane woon duñ ko def. Ñenn ñi ku dem Makka, boo ajee dem aljana tax koy dem Makka, lépp baax na. Waaye nee na di jaamu Yàlla te Yàlla dong lañu war a jaamu moo ci ëpp daraja, moo ci gën. Waaye it ñi yóbboo nañuy bàyyiwaale xel loolu yi ma junj lool bu baax. Boo ko yóbbu, boo ko joxee billet, mu war a dem ñu delloo ko aslëf ci xaalis lu mu fay dunde it, nga jox ko lu am solo mu bàyyi ko ci këram ba xelam dal. Léeg-léeg nit nekk fa te du jël téléphone, xamul kañ ne ko saako ceeb ba jeex na, wala facture ba ñëw na de, te suba lañ ko war a fay, wala ordonnance yi, fit wi res res. Kooku ma ngay aj, Yàllaa xam. Waaye wax dëgg Yàlla, xel mu dal moom, mu muy jaamoo Yàlla. La ñu waxoon ne xel ànd akum xelam, mooy ko xel mu dal ba mën a joxe arkaan yeeg waajibaat yi, lu ci nekk dañ ko war a defee. Incha Allah, ci waxtaan yi di ñëw, danañ dikk ci xarmal boobu ma jëkkoon a wax. Am na ñetti xeet. Kuy dem war na koo laaj borom xam-xam ba mu wax ko ko, ndax li des ci ñu tàmbalee dem bariwut. Am na xarmal boo xam ne ku koy xarmal day yéene umra ak xaj, jiital umra teg ci aj, ñu di ko wax tamattu. Mooy ñi nga xam ne buñ àggee Makka rek nga daal di gis ñu sol seen mbubb yañ doon sol démb. Am xarmal bu ñuy wax ifraad, nga xam ne bu ñëwee, aj rek la yéenee def kase. Buñ ajee, buñ jullee tabaski ba rey, mu sànni jamra, jamra laqaba, rey am tabaskeem, dem tawaaful ifaada, war a summiku ba aj gi jeex. Bu jigee Muna ba ñëw Makka ba ñëpp jeexal, mu armalaat dem génn dëkk bi, dem armal ñëw umrawaat. Loolu mooy ifraad. Waaye am na geneen aj gu ñuy wax qiraan, nga xam ne bu koy yéene day yéene aj ak umra te fekk ñoom ñaar la boole. Loolu tam daa mat a bàyyi xel ci ne am na ñetti xeeti armal yoo xam ne kuy dem war na koo bàyyiwaale xel. Waaye am na lu ñuy wax ay waajibaat, mooy yi nga xam ne ku ko bàyyi te teyu ko, te teyu ko, bu reyee am xar mu wàcc ko, su amut am xar moom rey, ndax xaalisam jeex na tàkk laata Arafat di ñëw ak tawaaful ifaada, mu woor 3 fan ba mu nekkee Makka. Bu ñëwee Sénégal mu woor 7 fan. Moo ku waroon na rey am xar te fekk tamattu la def te amul am xar moom rey wala xiraan, na muy def la koo koy def. Mooy fi muy wax naan fa fidyatun min siyaamin aw sadaqa, fa iza amintum faman tamattaa bil umrati ilal hajj famastaysara min al hady, faman lam yajid fa siyaamu salaasati ayyaamin fil hajj wa sab'atin ida raja'tum tilka asharatun kaamila, dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri al masjid al haram. Mooy ñun la ñuy waxal, mën nañu yem ci ñun rek ñu dëkk Sénégal. Kon waajibaat yooyu itam nañ ko noté, dem laaj lan mooy waajibaat ci aj Makka. Donte léeg-léeg mu tudd ruk, mu bokk ak rukkun aw tur ci yeneen jaamu Yàlla yi ci des, waaye aj daa am lu ñu tudd rukkun ak waajib, am lu ñu tudde mustahab, am lu ñu tudde sunna. Donte ñetti tur yi ma mujj wax mën nañoo duggante ci yu bari, waaye daal ku fas yéene aji moom, siraaj ak dalil ak zaad ak manhaj ak rufqa. Sëriñ Tuubaa nee na kuy dem ak fu waay mën a jëm, bu dee wutub yóbbal ak rax la gu koy yóbboo, lu ko mën di yóbbu na bàyyeewaale xel yooyu ñu tuddoon léegi ci ab tukki, rawatina aj Makka. Du tukki kese kese, jaamu ji Yàlla la, du puukareewu soppi saw tur. Te boo ñëwee dellu ci la nga demoon, la nga nekkoon. Léeg-léeg nga dégg fi soirée bu ñu tuddee Alaaji nangam, Alaaji nangam lañ ko tuddee, Ajaa nangam, Ajaa diw. Daa mel ni kon fala rafasa wala fusuqa, ar rafas wal fisq, kooku fàtt ne ko ci aj ci la bokk. Waaye Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp te xiir nu ci boppam ba fépp fu mu santaane bu xoolee seen nu fa nu nekk fa nañ fa war a nekke, ndax Yàlla mu defal ñu ci lam ci dig ña ko defe nam ko war a defe. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.